Sénégal moo neex de. Man maa ngi soog a gis ay sàcc yuy def conférence de presse. Cour des comptes, gis ngeen lu mu publier, maanaam lépp li nga xamante ni kii di Ousmane Sonko daan na ko wax. Jàpp leen ni li mu waxul moo ëppoon sax li mu wax, ndax boo seetloo moom chiffre yi mu joxe, lii di rapport bi di Cour des comptes génne, daanaka romb na 10 000 yoon chiffre yi nga xamante ni Ousmane Sonko joxe na ko ci wàllum scandale. Tey nag bu ñu demee ba gis ay ñi nga xamante ni ñoo yoroon gestion boobu noonu ci réew mi toog jàkkaarloog ay caméra naan dañuy am lu ñuy wax ci réew mi. Waaye nag ñun ñi ngi xaar lii di suba convocation wu Farba Ngom bi, naka la nar a mujjee. Ñun jub, jubal, jubbanti lañu bëgg, soxlawuñu lenn. Képp koo xamante ni jël nga alalu réew mi ci nu dul yoon, ñu daat lay jël, daat lay daan, daat koy nangu. Ñun loola tax ñu teg fi nguur gi ak ki nga xamante ni mën na jëmale réew mi kanam. Waaye nag bu ñu fàtte ni amnistie bi, nit ñi ba léegi ñi ngi koy teewlu. Jub, jubal, jubbanti.
Ba pare, la masse salariale est passée de 747 milliards en 2019 à 1303 milliards en 2023, soit une évolution de 74 pour cent.
Moi Man dama foog ne ñoom, des fois dañuy dee di imiter Fiji yi. Wala ñoom rapidité la ñuy jaay nit ñi. Et puis imaginez affaire de xoolal sàcc gu mel nii, vitesse gi muy àndal. Sàcc gu mel nii, vitesse gi muy àndal. Mooy ça se voit que ni yow t'as pas pitié sax de la population, mais qui n'a pas l'argument pour la population, il peut pas avoir pitié de la population.
Bilaay, bilaay. Ba pare grand ndeke pro sax dafa juumoon si kii bi, dette bi. Ndeke dette bi ëpp na moom lu mu wax.
Juumul, da nga foog da nga
Dette bi xam nga ñaata la? 99,5 %. Allahu akbar.
Fu ba heure bii nii am na sax li nga xamante ne ñoom commencé nañ cee fay, defe naa. Am na ñi nga xamante ne ñoom commencé.
Ñoo
Dama la ne am na yenn yi nga xamante ne boo gisee pro waxu ko, parce que y avait aussi des illettrés yoo xamante ne on pouvait pas savoir ñoom. Xam nga moo tax nit day doyo toll ne ñay ndeke li muy am ci diamond bariwul. Ñii et puis wóor na ma que ça reste, ah. Ça reste autre scandale que on va voir.
Non, Des na, mais Macky jaay na kii, nan la tuddati?
Lu mu jaay?
Macky jaay na, dëgg naa, ay building yu bëri de. Dama jàppul rek exactement, am ay jaay na ay building de.
Xam nga bi ñu commencé ne hôpital la restoon ci hôpital xaw ma naka.
Ba pare dëgg naa yow da ngay fay. Dëgg naa Sénégalais bu ne xam nga ñaata la amel.
Fay.
Ñaata la amel kii? 1 million xaw ma ñaata la war a
Waaw, mooy bor bu ñuy wax ne moom la Macky bàyyi fii do.
Gars yi, maa ngi di cher patriotiquement. Damaa gis rapport bii nga xam ne mooy rapport Cour des comptes bi, muy finance publique, gestion 2019 ba 31 mars 2024. Moom moo nekk nii, mu nekk 55 pages si je me trompe pas. Boo koy lire, naqaru xol nga ciy jëlee, très sincèrement. Nga gis ni ñu doon dépenser alalu askan wi, alalu Sénégal bi. Non, non, dama naan sax da ngay gis ni nga xam ne noonu lañ doon séddoowee milliards Sénégal yi. Lii nii dafay firnde que carrément Ousmane Sonko li mu doon wax. Dama déglu benn vidéo am, Ousmane Sonko ne bu ñu fexee ñun Sénégalais yi ba 2024 bi romb ñu, ñu bàyyi fi ñii ñu nekk fi di gouverner, kon Sénégal dina toogaat 50 ans di souffrir. Njëkkate waa ji la mu doon wax xam na ko, parce que am na loolu xam ne amoon na ko, da ko doon gis, wala mu nekkoon loo xam ne moom situation dëkk bi dafa am fu mu ko tolloon, foo xam ne mu ngi ciy xam loo xam ñun xamuñ ko ci woon. Kon très sincèrement, ñun tey instant bi toll leen lañ war a def muy gouvernement bii nii bu bees bii, dañ leen a war a jaajëfal, taxaw accompagner leen, protéger leen, pour nga xam ne xakaan mission bu difficile bi nga xam ne mooy mission impossible bi ñu nekk nii, ñun ñoo koy rendre possible ci kaw ñu ànd ak ñoom, ci kaw ñu buux leen, dooleel leen ba li nga xam ne moom lañ des asuk néew di ko def, ñu gën leen a dooleel pour ñu mën a gën a mën a yéeg. Mais à chaque fois ñi nga xam ne ñoo yàqoon alal réew mi, ñoom ñooy fay seen ay militants ñuy taxaw di saaga, di wax lu leen neex. Chaque jour bés bu rapport génnee rek, Sénégalais am lu leen naqari, parce que dañuy gis loo xam tey sant ne amaana buñ ko jëloon def ko fañ ko war a def wala jox ko Sénégalais, kon amaana Sénégal romb na fii. Mais nag yàlla na Yàlla jàmmal rek te jël doole jox ko ñii ba ñu mën a yegg fi nga xam fa lañ bëgg Sénégal yegg fa. Te patriotes yi gën leen a jàpp, gën a protéger le gouvernement, incha Allah rabbi. Jaajëf.
Gars yi, ziar naa leen. Gars yi, rapport Cour des comptes bi génn na. Ñi doon wax ni dund gi seer na, lii moo tax dund gi seer. Ñi doon wax Sénégal métti na, lii moo tax Sénégal métti.
Ñi doon wax Sénégalais yi sonn nañu, lii moo tax Sénégalais yi sonn. Waa APR, c'est des koulouna économiques. Waa APR ñoo tax Sénégalais yi sonn. Waa APR waruñoo siggi xool Sénégalais yi. Waa APR amatuñu légitimité wax ak Sénégalais yi. Waa APR waratuñoo dem ci ay télé di wax ak Sénégalais yi. Dañ leen war a jël yóbbu leen stade Abdoulaye Wade wala Dakar Arena wala Arène Nationale wala Grand Théâtre, Sénégalais yëpp toog, ñu jàpp leen, tendre leen pancarte, dóor leen. Ndax lii trahison la, lii soxor la, lii yabaate la. Jël ay milliards Sénégal, Sénégalais jël seen yaakaar jox leen ko depuis 2012. Sénégalais jël seen avenir jox leen ko, jël lépp jox leen ko, yaakaar leen. Ngeen waroon defar Sénégal, ngeen jël ay milliards Sénégal, ngeen détourné ko, lekk ko, dem noos. Ay milliards yoo xam ne kenn xamul fan la jaar. Jël bor bi yóbbu ko plus de 18 000 milliards. Sénégalais bu ne dafa war a joxe plus de 1 million pour ñu fay bor bi. Lii dafa ñaaw. Lii góor di ko def, du jàmbaar di ko def, lii góor Yàlla dégg du ko def, lii ku bëgg réewam du ko def. Lii gàcce la, lii dafa ñaaw. Te da ngeen war a rendre compte de gré ou de force, de gré ou de force, da ngeen war a rendre compte. La reddition des comptes est une demande sociale. Vous devez faire face à vos actes. Vous avez pillé ce pays, vous avez gaspillé ce pays et vous avez bazardé ce pays. Vous devez rendre compte, vous devez faire face à vos actes. Lii dafa ñaaw, dafa ruslu ci ay ñoo xam ne Sénégalais fa jëloon seen yaakaar jox leen ko, ngeen trahir Sénégalais yi. C'est de la haute trahison. Wasalaam.
Waa PMD, da ngaa waaru de, lu xew?
Booy, dinaa waaru. Booy, rapport Cour des comptes bi laay lire, mais Macky Sall, est-ce que xam nga ni jaay na Sénégal?
Ci nga xam noonu.
Booy, xoolal immeuble Parcelles, Macky Sall jaay na ko. Immeuble bu DAS, ah, bu ministère des Finances, Macky Sall jaay na ko. Macky Sall jaay na immeuble des Eaux. Macky Sall jaay na immeuble Pasteur.
Taxawal, taxawal, looy wax ni ak
Booy, immeuble ex DEP, Macky Sall jaay na ko. Immeuble ancien palais de justice, Macky Sall jaay na ko. Immeuble Rose, Macky Sall jaay na ko. Immeuble bu ministère des Finances et des Budgets, Macky Sall jaay na ko.
Taxawal, taxawal, PMD, tu exagères. Kon Macky Sall la ñu fi bàyyi.
Jeexagul de, daay déglu ma. Immeuble bu building administratif bi, xam nga ko?
Waaw.
Bi jàkkaarloog palais.
Ay.
Macky Sall jaay na ko.
Ci xale bi rey nga ñu.
Immeuble ex école des douanes, Macky Sall jaay na ko.
Ba léegi damay laaj PMD, Macky Sall ñun lan la ñu fi bàyyil ko?
Xanaa du si Sandaga.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Macky Sall, Macky Sall yaa bon. Macky Sall yaa bon. Yow ak ñi nga àndaloon, yéenay saay-saay, yéen a bon te xam ak mbonte nuñ koy defee. Ñu dénk la suñu réew, ndekk li ngay sonal Ousmane Sonko yépp, li nga tegoon programme, alalu réew mi ñu la dénk yëpp nga ne ko tendex. Mais bu la leeree ne di nga ko layoog suñu borom rek, incha Allah di nga ko layoog Yàlla de. Yow kenn mënu laa sowe ci àdduna. Yaa bon, bokk bon, ànd ak bon di dem. Yow ak ñi nga àndaloon yëpp, kenn baaxu ci. Yow ak say ministre ak say député yi fi new yëpp yëpp, yéen ñëpp ay doomaraam ngeen, yéen a bon. Billaahi, Macky Sall yaay xaj.
Xam ngeen ni lii opposant bu ko liir dina xam ni Ousmane Sonko du waxantu, seen baay du waxantu. Maa la ay caaxaan yi képp lañ yore woon réew mi, jàpp suñu alal bi di mëq rek, ñii di gas suul, ñii di tibb di mëq, ñii di joxe ay lu kenn xamul. Waaye gis ngeen Cour des comptes bi, yéen ñëpp lay tegoon. Réew mi dina toll foo xamante ne ñi toogoon naan ma waaw moom jël na, man jël na, dina dem ba mujj fi nga xam ne waaw moom joxe na, man dinaa joxe, moom joxe na, joxe naa. Te bu waxee ñaata la joxe, moo ñaata laa joxe. Ci Ousmane Sonko guddal fan, waaye dundu leen. Waaye fu mu ne nii sax yoroon naa dëkk réew mi 1 million nangam. Yow mi di ma xool, yore nga réew mi alal. Macky Sall, Macky rey nga ñu. Dama war a wuti kayitu dof sax, def semblant, bàyyi wuti ko.
Gaay yi amati xol bu naqari rek. Barki Seydina Mohamed, Sonko lépp lu mu mas a wax rek di ci teg bët, mu yàgg mu gaaw. Waaye gis ngeen nguuru Macky Sall, képp ku ci bokk dañ laa war a tër la. Ñi mérité wuñ sax dund. Maam ñii ni ñu yàqee suñu réew mi, barki Seydina Mohamed, mérité wuñ sax dund. Mais nag réew mi dana baaxaat incha Allah.
Nañ góorgóorlu te jàppale le président Diomaye Faye, te xam ni bis buñ ko jàppalee mu defar réew mi. Mais waa kër Macky Sall moom dañ leen a war a tër ñoom ñëpp, rendi leen. Ñii waruñoo sax dund, barki Seydina Mohamed.
Bu subaa, incha Allah, di nga gis fenkat yu am fit xëy génnee seeni journaux, titré ci leneen lu bokkul ak li Cour des comptes wax. Waaye ba ginnaaw ba loolu jàllee nag, Macky Sall mooy mbaam dëgg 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 dëgg, mook ay ñoñam. Ñu ñooy ay kuti, ñooy ay xaj mbraam.
Challenge bi mooy lépp lu Sonko mës a wax dëgg la. Ay waxi Sonko ba mu commencé wax 2015 ba léegi, jalimus booy wàq di daj dara. Léegi nag sàcc yi ñoom dañoo am ay répondeur automatique, ñu ngi leen di xaar ci édition spéciale tey, ñu xool lan ngeen di layal seeni patron. Ñun yëg nañ lépp, dañ leen di fay ngeen di wax.